Defee te nangam loolu daf ciy woy te daf ciy sax. Donc kon Cheikh Bara, ñun en tout cas askanu Sénégal dañ koy delloo njukkal bu baax a baax a baax. Moo tax ma ne woon bu ma ne cëpp Touba fii laay njëkk a ñëw siyaar ko, nuyu ko, waaye tamit fësal ko sunu cofeel ak sunu kóllëre ci moom, ndax loolu wareef la ci ñun, ndax nit la koo xamante ne tamit dafa yëg nit yëpp. Donc ñu ngi koy siyaar bu wér a wér, di ko ndokkeel ci màggal bi, bisub Cheikhul Khadim, bisub wasilaam. Ñu buñ ne cëpp Touba moom bokk na ci ñi njëkk a xalaat pour ñëw fii nii siyaar ko, nuyu ko te di gën a rafetlu taxawaayam. Cheikh Bara, yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla guddal fanam, dëgëral yi cëram, may ko wér ak njabootam, ndax it keroog ba ñu koy bëgg a mel ni lu koy jaay doole fële ca Ndakaaru, gis nañ njaboot ji nañu taxawoon, te ba mu génnee it dafa mel ni ñooñee la gënoon a am ñeewantal. Mooy li sëriñ bi waxoon rek ba muy génn fii ci néegi Mbaari Mbakke Baari, que ni léppam rek, këram yëpp gent na, gisatul njaboot, gisatul dara, waaye lenn moom moo ko tax a jóg, muy liggéeyal borom bi. Cheikh Bara it foofu la tegoon lépp, lépp lu ko ci dal ci mettit rek dafa jël lépp delloowaat boromam. Donc kon ñu ngi koy gën a ñaanal, di ko di féddali sunu cofeel ak sunu yéene ci moom. Te foofu mu taxaw it, maanaam am na ñoo xamante ne seen nit mën nay wax sax ngay tiit wala déedéet, ka nga xamante ne jàkkaarloo na ak régime bee fi jóge, wax a wax a wax a wax ba régime bi daanu, te amul lenn ci say wax luñ la mën a teg loxo. Xam nga ne kooku du tey lay flancher sur quoi que ce soit. Donc Cheikh Bara, ñu ngi lay dellu gërëm, di gën a rafetlu sa taxawaay ci réew mi, di la ñaanal te it lépp luy barke, lépp luy payor ci màggal gi nii, yàlla na tegu sa loxo, te xam nañ ne lépp njëriñu Sénégal la. Jërëjëf Fary, jërëjëf Cheikh Bara, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di nuyu njaboot ji yëpp, di kontaan ci teew sa diwaan bii nii, incha Allah. Jërëjëf.
Nag Cheikh bi, xam naa rek ñu daal di koy tëj ak benn dernière question rek, ki nga xamante ni mooy sëñ Bass Abdou Khadre. Waaw, ñaan bi si la ñuy mujjee certainement. Sëñ Bass Abdou Khadre am na discours bu mu tenir à l'endroit de Ousmane Sonko keroog ba mu ñëwee. Wax dëgg Yàlla, mu ne ko ab jàmbaar la, lu mu métti métti musuñu ko gis mu politique diine gi. Te comme que tey jii ni dañoo ñëw ci bés boo xam ne bésub diine la, dañu bëggoon xam rek yow ana ban gis-gis nga am ci loolu.
Waaw, moom de sëriñ Bass keroog moom, wax dëgg Yàlla daal, dafa seedeel Ousmane Sonko seede yoo xam ne maanaam da ngay xam ne ak cofeel gu wér moo ko lal. Xam nga nit ñi léeg-léeg dañuy yore ay ndombay tànk yoo xam ne wala ñu toog toogaay boo xam ne li ne ci seen xol mënuñu koo wax ci biirum néeg ba koy wax ci micro. Waaye man Ousmane Sonko moom, gor yi nekk ci réew mi te baax ñëpp ko bëgg. Kon nag yaakaar naa ne sëñ Bass ñi gën xol ci réew mi ci la bokk. Waxuma nag ku koy sori di ko seen fële, waaye wallaahi ku ko jege man du ma jeyantu. Dafa bokk ci nit ñi ma gën a naw seenum xel, moom sëriñ Bass bokk ci nit ñi ma gën a naw seen jikko, ndax mënoo toog ak moom ba xam lu ko neex ak lu ko naqari. Loolu moom kenn mënu ko am. Maanaam tey sëñ bi mer na wala dafa stressé wala tey ñàkk na wala tey am na wala dara, kenn mënu ko am. Bokk na ci sëñ Bass wax na ma ne gis nga bi coow yi amee ba Macky Sall laaj ko ci xalaat ay yoon yoon mu wax ko, booba Macky xel mi dafa nekk ci wëlbatiku ci yu bari yi muy doon def. Man dama seet sëñ bi ca tool ya, mu ne ma Macky Sall de danoo waxtaan, mu ne ma su ma teeloon a xam sam xel mu jub, lu bari lu ma def ci sama gannaaw du ma ko def. Pour wax la rek niveau xelam, ndax ñu bari dañuy gis ko solob xaftaanam toog na cell rek ñu jàpp ne xamul dara. Waaye bi Macky demee ba jaaxle ba jaaxle ba jaaxle, da doon waxtaan ak sëriñ bi lu bari ci mbirum Sonko, mbirum troisième mandat, mbirum nangam ak mbirum nangam yu bari, sëriñ bi di ko ci jox ay xalaat. Waaye bu demee ba Macky Sall na ko su ma teeloon a xam sa xel mii ba ci ba koy bay waxtaan ak yow, bari na lu ma weesu du ma ko def na ma ko defe woon. Waaw, loolu rek pour wax la rafetum xelam. Waaye nag moom kàddoom Sëñ Tuubaa ko moom, ndax ko magul ci kër, maanaam yoon wi magu fi, rawu fi, gënu fi, ndax ñu mbokkal maam rek a fi ne. Ñi tànn la ne la yaay waxal Sëñ Tuubaa, Kooku booy wax leneen rek gore woo. Moo tax bu ko diw fenalee wala diw xas ko wala diw nangam, amul droit wax ci, parce que kàddoom sëñ Touba la engagé ba pare. Saa bu yoree micro rek, Touba ak lu jëm ci Touba ak yooyu. Waaye politique gu réew mi ku ko xam la, ndax man maa ngi fàttaliku, xam nga moom këram a ngi nii ñoo dëkk. Man ay Modou Diagne Fadaak, Madické Niang, maanaam ay ñoom Tanor Dieng, ministre bari nañ, ministre yoo xam ne autorité ci réew mi, man kër sëñ Bass laa leen xamee. Ay màggal, màggali Tuubaa booba ay porte parole yi xewut. Li ma lay wax nii jamono yi 2000 la woon xanaa. Waaw, lu mas a xew maanaam autorité yi nii la ñuy def, dafa yàgg ak autorité yi, yàgg ak politiciens yi. Te nag dañ ne ko yàgg ci njaw di njaw. Waaw, moo tax xam na ci doxali politique réew mi, yor na ci archive yoo xam ne par exemple rek su ma la doon jox misaal, li génnee Karim Wade Sénégal ba mu dem, xam nga ñun ñëpp dañuy làmbatu di ko wax, waaye xam nga moom daanaka moo ko dox, moo ko wax ba noppi ñëw toog na cell. Leneen ak leneen ak leneen, loolu rek ni mu ko xamee te téye ko te waxu ci, loolu la xamee lu bari loo xam ne waxu ci ak kenn. Moo tax xam naa bis bu demoon ba bind dana bari lu feeñ ci réew mi loo xam ne danañ ne wax ko ndekete lii nii la demee. Waaw, tey da ciy bari loo xam ne dana wéet ak yow wax la ko sax, waaye du looy sañ a waxaat, ndax kilifa du la jox ay wax. Damay wax ne kilifa ñaari wax la yor. Kilifa dana la wax loo xam ne nii maanaam mbooloo mee ko bokk, dalaa gis rek wax la ko. Man Ousmane Sonko danañ wax ay wax, ma génn ne Ousmane nee na ma nangam, parce que wax ji mbooloo mee ko bokk, dalaa gis yow daan la koy wax, waaye nag wax ji daa war a law ba ñëpp jot ci. Mu wax la wax joo xam ne nag maanaam yow yaa ko moom wala moom mu moom ko, waxi jàmbur nag kenn du ko tasaare. Loolooy tax kilifa ñaari wax lay wax. Bu waxee jenn wax joo xam ne waxi biirama, kooku dañ ko koy bàyyil ca biir. Bu waxee loo xam ne nag waxi bitteem la, kooku man nees na ko génne ci bitti ndax ñëpp mën cee jot. Loolu la. Waaye sëriñ bi day am lu bari loo xam ne dala koy wax ci biirum néeg loo xam ne mënee su ko génne, waaye nag da nga wóor ne la rek kii moom tànneef la, te itam am na lu ko Yàlla jox. Te wallaahi barke sëñ Tuubaa, man du ma jay nit, du ma jay kenn. Waaw, waaye sëñ Bass moom boroomum cër la, boroomum xel la, te ku yaru la, ku yiw. Waaw, Ousmane itam keroog wax dëgg Yàlla jataay bi sama yaram dafa daw. Waaw, ndax dama ko yàgg bëgg, yàgg koo yéene, dégg nga, ba Yàlla def tey jataay boobu am. Waxtu wii daaw bi ñuy jógee ci màggal gi rek, boobu Ousmane a ngi ci kaso bi. Ma waxtaan ak sëriñ Bass ne ko sëñ bi, mu naa ma ne ko Sonko de, maa ngi ànd ak ku ñuy wax Amadou Diop, xaritub Sonko benn bakkan. Ma ne ko Ousmane Sonko de fee mu nekk, lenn rek laa bëgg sama àdduna muy mu jóge fa, te yaakaaruma ci kenn ku dul sa jëmm ji, ndax xam naa ne Karim la ko génne Touba la, Khalifa la ko génne Touba la, Sonko mii li koy génne Touba la, te fii dong laa ko yaakaare. Tontuwuma sax, dana tekk ba yàgg mu ne ma bis nangam ñëwaatal. Ba ma ñëwee ma waxaat ko na ma ko waxee woon. Mu ne lu ma ci mënut de xanaa, lu ma ci mënut de xanaa, waaye lu ma ci man danaa ko ci def ngir mu génn foofu mu nekk. Waaw, te Yàlla dimbali nañu ci daal lañ bëggoon, Yàlla may nañu ko. Waaw, kon nag bu ne Yàlla mayee li nga bëggoon moom, koo jàpp ne dara la ca rek sant ko. Waaw, looloo tax ma defal ko témoignage bii tey. Waaw, jërëjëf.
Donc xanaa ñu bàyyi rek nga daal di koy tëj ak ñaan nga ñaanal.
Waaw, kon nañ ñaan. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam.
Biraasu man baarasani biraasu man yubaarisul muntaqiman baariza man.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin ma.